TV.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi am mbégte lool ak contentement itam di leen dalalaat ci sunu émission yi am di ko defal jamono ju ne. Ba ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di la fekk fa nga nekk, nuyu la, jox la sa wàccuwaay. Waaye nag ñu ngi leen di baal ak bu baax a baax a baax ci julli gi ñu génn. Kenn ku ne fa nga nekk itam ñu ngi lay fekk foofu di la nuyu, di la baalu àq, di la ñaanal Yàlla julli gi nga génn lépp lu ci def Yàlla na Yàlla nangul ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte nag bu baax a baax di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Abdourahim Seck ak sëriñ Cheikh Amadou Seck ak sëriñ Ñaana ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo seq liggéey dëkk bi di ko doxal. Yàlla Yàlla defal leen ci jàmm ba lépp lu ñu ci bëgg ci barke Yonent bi Yàlla na Yàlla motal leen ko. Ñi nga am mbégte lool nag ak contentement tey dalal kilifa boo xamante ni bi kilifa la, muy képp ku nekk ci Thiénaba, nekk ci commune Thiénaba laa bëgg a wax, ci kilifa aada sa kilifa la. Loolu Yàlla def na ko, moom la ñuy dalal tey, muy kilifa boo xamante ni incha Allah après bu ñu seqee moom waxtaan rek dinañ xam ni nit la koo xamante ni bii liggéeyam gi mu am naar ko ci Thiénaba, macha Allah, dépp boo ko Yàlla tegee ci nguur gi ba léegi, macha Allah, mi ngi ciy taxawaay, mi ngi koy def ci anam bi mu gënee. Yàlla na day def ni tamit fépp foo gis kilifa rek ñu dinañ def ni ñu def ne, waaye nag Yàlla tamit, macha Allah, yal na Yàlla jàppale ba lépp lu bëgg a def it Yàlla taxaw ko pour man ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga am mbégte loolu di ko dalal muy monsieur le maire El Hadji Talla Diagne, di doomu dëkk bi, di taalibe ci dëkk bi, waaye nag yor fi ndombal tànk lu réeré loo xamante ni bi kenn du ko naataable tey. El Hadji monsieur le maire Talla Diagne, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñi nga am mbégte loolu, contentement di la dalal, di lay bàyyi nag nga nuyoo ku mbokk internet bu Daour TV, nga nuyoo ak ñoom, baloo ak ñoom ci julli gi ñu génn.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp. Di jiital ci nuyoo bi Baye Abdourahim Seck, xalifa général Thiénaba. Di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di nuyu population commune Thiénaba. Di ci jiital chef de village yi ak chef de quartier yi. Waaye di ànd ak conseil municipal bi di 46 conseils yi. Di nuyu population commune Thiénaba. Di ñaan Yàlla waxtaan wi nga xam moom lañ séq ak yéen. Yàlla doon ñu cee dimbali.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Ba li ñuy wax askan wi, ñu mën koo dégg.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf El Hadji Talla Diagne, yaakaar naa ñi ngi génn ci jullik it gi, démb la woon wala barki démb la woon nag li nga xamante ne bi mooy jullik tabaski gi. Di si mën a bàyyi nga baalu ak askan wi.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sunu ñaari waajur. Waaye di bala àq population commune Thiénaba. Di ci jiital kilifay diine yi.
Dëgg la, am na solo.
Ak kilifay aada yi. Balu àq boobu nag ñu ngi ko bal boole ak ko ànd ak conseil municipal bi bu commune Thiénaba.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla julli gi nga xam ne moom lañ génn muy julli tabaski. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu jéggal.
Amiin.
Waaye lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Dëgg la, amiin, amiin yaa rabbi.
Ñu ngi balu àq askan wi nag. Ndax day lu war du jaadu.
Dëgg la, am na solo.
Population bu la jiitalee, événement am bu day ni tabaski, nga waral kenn ku ne nga dem këram, taxaw ak moom, saafoonteeg moom.
Dëgg la.
Te jàppandiwul. Ndax ku ne xam ne jamono ni mu tëddee. Waxuma la sax jot gi. Ndax man sama jot bi du fekkee lu jëm ci askan wi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye fi nu toll moo laajul kenn ku ne nga fekk ko këram.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax xamoo ki ngay fekk looy koy yóbbaaleel.
Dëgg la.
Loolu moo tax ma taamu woon tey pour wax ci Daour TV. Balu àq ñëpp.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na buur Yàlla boole ñu jéggal.
Amiin, amiin, amiin yaa
Waaye maa ngi ñaanit lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Di ñaan Yàlla, tabaski gi nga xam ne moom lañ ànd ak ñoom, Yàlla dimbali ñu ba nu fekke ko ay tabaski yu bari ci sunu kanam.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Te njaboot gi yëpp fekke ko.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Di balu àq waa Sénégal gépp nag.
Dëgg la, dëgg la.
Di jiital ci waa Sénégal président Macky Sall.
Dëgg la, am na solo.
Mi nga xam ne mooy njiitu réew mi. Ndax Li ma def nii tey, loolu moom moo ko war te moo ko jëkke.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bu sañoon Sénégalais bu nekk dina taxaw ci yow, saafonteeg yow, balu la àq. Waaye nag ginnaaw jàpp ndiwul, su ko xesee def ci presse,
Internet bi.
ñëpp di ko dégg, kenn ku ne dina xam ni président jox na la loxo.
Dëgg la, dëgg la.
Moom itam ñu ngi koy sargal ci loolu.
Am na solo.
Di ko ñaanal Yàlla fi mu jëme réew mi, Yàlla Yàlla dimbali ko ba mu àgg fa ak jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di sant gouvernement bi yépp, di jiital ci sant googu nag ñi nga xam ni ñoom la ñoo ko nekkal ci sunu gox bi.
Dëgg la.
Di ji ci jiital gouverneur de la région, préfet département ak sous-préfet, ak comme ni ma ko waxee chef du village yépp ak chef de quartier yi ak conseil municipal bi.
De village. Conseil municipal bi.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jéggulu, di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay yi, ndax Yàlla dogal na liggéey bi wéetuñu ci.
Ndeysaan. Ci liggéey bi.
Metti na lool nag, waaye wéetuñu ci, ndax fu nu wëlbati ko rek ñu ngi ànd ak kilifa yi, lépp lu leen ci war ci ñun ñu ngi koy def.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ñu ngi balu àq ñëpp, di ñaan Yàlla lii nga xam ne moo fi am ba tax kenn ku ney moytu wala sàmmonte ak moom, yal na ko fi Yàlla jële.
Dëgg la. Amiin, amiin, amiin yaa
Nawet bi nu dugg it, yal na Yàlla barkeel ko, lépp lu ci waay sàkku yal na ko Yàlla nangu.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le maire, yaakaar naa ni nuyoo bi am na solo te it yaakaar naa matale na comme ko commencé dégg ngeen ko, lépp lu mu ci war a wax macha allah wax na ko, commencé ko ci njiitu réew mi, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko rafetlu liggéey macha allah ci anam bi mu koy defee. Jërëjëf monsieur le maire, kon yaakaar naa ni dañuy nag commencé dugg ci suñu waxtaan tey, mu nekk entretien boo xamante ni bii da nga koo def ngir sa askan, parce que tamit ñoom ñoo la moom ndax ñoo la fal itam, waaye nag ñi ngi rafetlu tamit nangoo gi ñu ko nangu, wax dëgg Yàlla xar ñu comme ni nga ko waxee, xam nga ba may ñu loolu ñu waxtaan ci ak loolu nga waxtaan sa askan. Ginnaaw ba nga nuyu askan wi baalu leen ak itam, mbas mi fi mu toll ni jamono jii ñu julli daanaka mën naa ne julli leen ci daaw jiwaat ci ren, troisième vague bi xaw ñu sonal jamono ji monsieur le maire, loolu noonu lan moo ci taxawaayu monsieur le maire ci jamono fi ñu toll ci commune Thiénaba?
Waaw, jërëjëf. Sunu taxawaay mooy di jéem a moytu bu baax, jëkke ko ci sunu bopp,
Dëgg la.
di ko moytuloo ñépp, waaye nag ànd ak population bi, lépp lu mu laaj ci moyen nan ko defe woon, incha allah bi fasal yéeneen ko defe noonu pour ñépp mën a mucc.
Defoon nga ko yaakaar naa. Dëgg la.
Wolof rek day wax ni ku la ni sangul sab taar la bëgg.
Dëgg la. Am solo.
Moo tax li nga xam ne moom la kër docteur di wax, état bi di ko wax, bu nu jàpp ni dañoo bëgg lu leen lor moo tax du leen wax loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga ku seen gaynde muy ñëw muy la làqutul mbaa dugal ci bâtiment bi, kooku bëgg na nga mucc.
Dëgg la, loolu wér la.
Te feebar bi moo raw gaynde si bi, ndax gaynde mën na laa napp nga rëcc, mais feebar bi bu la dalee pour nga troisième vague bi pour mucc ci yombul.
Lu wér la de, lu wér la. Yombul de, lu wér la de.
Kon ñu ngi ñaan ñépp ñu moytu bu baax, sàmmonte ak ndigalu kër docteur.
Dëgg la, lu wér la.
Man loolu lay ñaan.
Lu wér la.
Xam nga nag Sëriñ Cheikh Tidiane dafa wax ni nuru sa baay nuru jamono moo ko gën.
Lu wér nga wax.
Am na foo xam boo fa tolloo loo def baax na, jig na la, waaye Yàlla nag ñépp la fi nekkal, waaye teewul nag mu ne moytu leen, ndax bu fekkee ne man kenn ku nekk danaa Yàlla Yàlla, kenn du xëy di sabablu ci.
Dëgg la. Dëgg la, loolu am na solo.
Sëñ Babacar ni sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. Kon ma bëgg nit ñi ñépp a gëm Yàlla, waaye Yàlla ba mu bindee dama wax ni moytu leen, wax nu yoon bi ñuy jaar ba pàkk du lu fel.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Mu mucc.
Kon moytu ba raw, wala fi nee daw ba raw, ci ngóora la bokk.
Bokk na ci ngóor wallaay.
Kon maa ngi ñaan askan wi, di ko jëkke nag ci sama bopp, di ko jëkke ci population commune Thiénaba.
Dëgg la.
Xañ na sax bu nu gisee nii may wax gisuñu ma yor masque, masque bi léegi laa ko génne,
Masque kay takk nga ko, tekk nga ko muy sa poos léegi.
tekki ko def ci sama poos ba askan wi xam kiy wax ak ñoom.
Waaw. Dëgg la, mu am solo.
Waaye même man su may dem ca jàkka ja maa ngi sama masque, maa ngi sama sel.
Dëgg la.
Bu may dem ca tool yi maa ngi sama masque, maa ngi sama sel.
Lu wér nga wax de.
Demi mbooloo yi nag xañ na am na foo xam mënta ñàkk, waaye am na loo xam ne mën naa ñàkk.
Dëgg la.
May ñaan askan wi ci jamono yi nu toll, Parce que nag boo ko waxul ba ñëpp xam ko, soo ko defee day am lu mu nuru.
Dëgg la, dëgg.
Waaye vraiment yenn organisation yi, yenn ndaje yi, maa ngi ñaan man ñu jéggal ma ci ba lii wàññiku.
Lu wér nga wax de.
Ndax nit day am programme am, wax la ko, gisu la ca, mu bëgg koo jàppee neneen. Mais déedéet, man dama fësal yéene jëfandikoo ndigalu kër docteur yi.
Ndigalu
Loolu rek moo tax. Waaye bu ma sañoon kenn ku ne loo woote dinaa ko fekke. Bu ma sañoon kenn ku nekk loo woote, maa ngi yow ñooy ànd def ko.
Loolu wér la.
Waaye fii ñu toll nag, dam ñoo sant ñu moytu, tey moytu ndaje yi.
Loolu lu wér la.
Loolu nag dinaa ko wax askan wépp di ko dégg.
Ñu xam loolu.
Ñu xam ni képp ku ma woo ci benn ndaje, ndax dikk béppi démb ak barki démb ba léegi, ñi nga may woo ci ay gàmm waaye démuma. Kon nag ñooñu bu fekkee ne waxuma ñëpp ba ñëpp xam li tax, mën nañ koo gisee neneen.
Dëgg la.
Waaye loolu dong moo tax. Parce que wóolu ma man miy ñëw lan laa indaale.
Lu wér nga wax.
Kon nag ñu dimbali ñu rek.
Bàyyi loolu xel.
Bàyyi xel bu baax ndaje yi. Tey moytu. Te xam ni àdduna tukkeegul.
Dëgg la.
Am na loo xam ku ko bëgg, Yàlla mën na laa dimbali bis boo ca àggee te mbir mi jeex, di nga ko def comme na nga ko doon defee.
Dëgg la.
Waaye nag mbir mi fi mu toll nii, am naa yaakaar daal li gën mooy na ñëpp moytu ba mbir mi gën a tane, Ñu delluwaat suñu activité.
Gën a wàññeeku. Loolu moom lu am na solo. Dëgg Yàlla, message bu am solo nga lancé, monsieur le maire. Dina ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Tax loolu tamit dañ ñu naan digle dañ koy njëkk yow, waaye da nga ko waxee njëkk nga ca fa nga war a takk sama tas nga ko, gel takk nga ko, te fu war a dem it tamit wax nga lan la ci teree dem. Loolu tamit lu am solo la. Ñu ngi ci jaajëfal bu baax a baax a baax ci lu wax ju am solo jooju la. Ginnaaw bu ñu ñëwaatee nañ waxtaan ci wàllum actualité politique li xew fii ci suñu wàllu commune bi. Te ngay njiit ñi jamono yee ci ginnaaw amoon na ay tuuma yu ñu jëloon teg ko ci sa doot, lu ci mel ni wàllum carrière suuf bi, am na lu ñu ca waxoon. Man nag déggoon naa ci leen ñu ni xam nga am xaalis bu ñu fa luubaloon. Defal nga ci conférence de presse, yaakaar naa le 28 mars bi passé, defal nga ci conférence de presse ba waxtu andi woon ci ay leeral. Loolu tamit teewul ba léegi nit ñaa nga cay taxaw, xam nga dañ ko gëmul wala tamit la nga wax tamit dafa bokkul ak la nga xamante ni ñoom moom lañ foog ni moo am. Loolu est-ce que mën nga caa ñëwaat nga leeralal ñu foofu lu fa xewoon bu askan wi tamit mën a xam dëgg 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 la ca monsieur le maire taxawoon?
Waaw, jërëjëf, loolu moom yomb nanu. Jaaraat nañ ci. Mën nañ cee jaaraat.
Dëgg la.
Li xew noonu, nga xam ni ay tuuma la. Doon ko wax ba àdduna sépp di ko dégg.
Dëgg la.
Man jàpp naa ne ñi ko doon wax, na nga ni waral naa fekk ñu génnaat, waxaat àdduna si ni leen lan doon wax amul.
Dëgg la.
Ndax fi ma war a jaar, jaar naa fi. Sàkk naa commission. Commission de enquête. Dem nañ sur le terrain. Lanu gis, def nañ ko ci rapport yi. Ba nu dikkee méngoo na ak la ma waxoon.
La nga waxoon. Kon daal la nga waxoon ak la nekk ci rapport benn la.
Benn la.
Kon xam
Mais gëmuñu ko. Ñoom ñu dem déposer plainte. Mais plainte ban ko déposé it, ba nu demee ba ci biir, am naa yaakaar ni gën na noo am lu leer ni ñoom la ñuy wax dara amu ci. Kon du ma ci mën a sori, parce que am na loo xam ni daanaka jërul nga di ko weccoonteeg koo xam ni fa mu jëm xamu ko. Loolu moo tax, waaye daal lan ma doon tuumaal, xel da koo nunguwul. Te ban demee ba ca biir it, ñoom xam na ni échec nanu, xam na ni lan doon wax dara amu ci. Ba am na ñoo xam ni vraiment jàpp naa ni ñoom suñu yëgal du ñu dem sax di déposer plainte. Parce que nag mbir ma, ba nu cay dem, li ci xew lépp xamuñu ko. Waaye ba ñu demee ba ca biir, am naa yaakaar ni deltu nañ ginnaaw, ndax xam na ni li ñuy wax dara amu ci.
Parce que man dama cee dalal Gora Ndiaye, ma wax ko ne ko waaye yéen seen plainte bi à chaque fois damay dégg plainte, plainte bu dul jeex, te du ma gis benn suite, du ma xam fu ngeen toll. Mu ne ma ñu ngi ci kawam. Ma ne ko waaye ñu ngi ci kawam itam nag day fekk moom ay résultats yu ngeen génne, waaye boobu ba léegi moom it nangu ko yow la leer. Kon tamit yaakaar naa kon li nga wax nii tamit mën nañ cee sukkandiku nii ne ñoom it dañoo xam fu ñu teg seen tànk, moo tax ñu dëkk.
Waaw, xam nga, nit moom bu xamee xamul fa mu jëm, bis bu àggee ci miir, foofu lay mën a yem. Parce que miir moom ñaare da ngay occasion rek pour tëb tëb ko, waaye pour nga bëgg ko pour du jàll du sotti. Waaye bu fekkee gudd na ba mënoo koo tëb te mënoo koo ñaaj mu daanu, su boobaa wëlbati ko rek moo fa sës. Loolu rek ñoom fi lañ toll woon, ndax bi ñu demee fa mbaxana doon a mel, mais dañ leen a posé ay question mu leer, ñu leen andil leen ñu firnde, firnde bu wan ni kii dafa détourné. Mais yaakaar naa ne ba nu demee ba nga xam ni fa la ñu war a enquête détournement fan la jóge, Ñoom xamal nañ leen ni mosuñoo gis maire Talla Diagne laal benn dërëm, mosuñoo gis mu andi fi ay ticket, mosuñoo gis mu andi fi versement. Koo xam ne laaloo xaalis, yóbbu woo versement, mais détournement foo koy defee?
Dañu amul preuve kon.
Ah, kon nag ñu laaj leen ni leen nag mbir mi nag wax dëgg Yàlla andil leen ñu firnde yu leer. Ba gis nga li ci mujj, ñi nga xam ne dañoo xaabaabalan ba wax lu ëpp, bi ñu demee ba ci mbaxane doon menn, mais du ñu leen fanaan ci kaso bi, ndax xam nañ leen doon wax dara amu ci. Waaye man du ma topp kenn, sama xol dafa rafet, sama xol dafa rafet, dee su ko wax. Waaye nag waxal nañ ma ko, te jëf naa ko ñëpp gis, parce que tolloon naa foo xam ni bu ma xoolee li ma doon wax mbaa li ma doon def, kon nëgë ni leneen la ñuy wax. Waaye nag loolu maa ngi ci sant Baye Abdourahim Seck bu baax, di ko gërëm, ndax moom moo ñëw ci man ni ma njaboot bi yëpp suñu njaboot la, te lu ma la mas a ñaan may nga ma ko. Ñaan may nga ma ko. Kon dimbali ma jéggal leen, ma jéggal leen.
Nga bàyyi leen.
Bàyyi leen.
Ndeysaan, dama taalibe day am kilifa la, sa kilifa sa ñaan la nga may ko, ñu ngi la ci jaajëfal bu baax.
Ñoo amul kilifa, waaye man am naa kilifa.
Am nga wax Loolu rafet, wax nga ko ca conférence bi tamit.
Loolu laa wax.
Dañu doon wax tamit ñoom dañu envoyé délégation spéciale bi mu jeex. Est-ce que itam ñoom xamoon nañ lu waral délégation spéciale, lan moo ko war a waral? Parce que tax ñu ne à chaque fois délégation spéciale nañ ko fi yebal, parce que suñu maire bi mi ngi ñuy jaay doole, mi ngi ñuy jaay nangam, loolu tamit ñàkkoon a xam tax ñu koy waral ak la waral, lan moo waral délégation spéciale.
Waaw, xam nga seen bëgg-bëgg la ñuy wax. Waaye ban ko waxee la ma ca tontu doy na. Délégation spéciale dafa am lu koy waral. Yow mi nga xam dañuy yëkkati ndoddum délégation spéciale di ko teg ci sa kaw, da ngay def lu méngoo ak moom. Da ngay luubal, mbaa nga yàq, mbaa nga def tooxi doona boo xam ni xel nungootul état bàyyi la ngay continuer. Waaye man xalaat naa ni bi ma toogee ba tey, joxaat naa ko ñëpp di ko dégg, ba fi mu toll it gisaguma kenn ku ñëw wax ma ko. Dama leen noonu 38 villages ak 23 amoo muy 61 villages, benn chef de village ñemewu la taxaw ni jaay naa mètre suuf. Conseil municipal moom mën nañ koo seede. En tout cas tuuma nag mën naa am.
Man ñoom dañuy toll fu ñu toll naan yaa ngi jaay suuf si, fu ñu toll dañ koy wax.
Waaw.
Des fois ñu def ay conférence de presse waxtaan ci, wala des fois ñu génn ci réseaux sociaux yi wax ni suuf desatul ci Thiénaba, commune Thiénaba ak loolu tamit noonu.
Nga xam nga suuf desatul ci Thiénaba. Da ngaa war a leeral ndax lan moo tax suuf desatul ci Thiénaba. Suñu génnee léegi avant ñuy dem 3 kilomètres, 4 kilomètres, dinaa la wan foo xam ni 1000 hectares ma nga fa. 1000 hectares ci Thiénaba. Ñun suuf si nga xam ni moo aju ci zone nord, benn mètre boo xam nit joxe na ko ci amul. Mais mbir mi nag, Thiénaba ak li ko wër, su fekkee dañoo yor suuf moom kenn moomu ko, domaine national la, waaye ñoo ko yoroon doon ko bay. Dem nañ ba gis koo xam war nañ ko koo seede. Buñ ko ko seedee, kooko jël damaanam andil ñu ko ak palaam, ni dañoo bëgg kuñ ko délibéré. Obligatoire conseil municipal bu defee enquête mu leer da koy délibéré. Lii mooy wax ji. Waaye amul kenn ku mën a taxaw ni conseil municipal Thiénaba benn mètre mën na la koo jëlal. Li wax ji bari bari, kenn ñëw te ñëw ni man sama suuf jël nañ ko. C'est benn chef de village mënta ñëw ni sama suuf jël nañ ko, wala sama population jël nañ suufam, amul. Kon nag wax boobu fu muy tege? Maa ngi dégg leen sax ci fan yi am na ku leen bett ñuy waxtaan, ñu ne gars yi seen làmmiñ yi li ñuy rëy rëy, ndeke ñoom ñoo jaay suuf, waaye maire jaayul suuf. May leen xamal naan foofu la ñuy mujj.
Parce que yow de léegi lu wax dafa bëriwul nag.
Ah, xam nga da ngay bàyyi ñuy wax rek, waaye bis bu dëgg dikkee, dëgg ga dina leer.
Dañ naan teg nag.
Xaw ma yan maire ñoo ko mënul, mais man maire Talla Diagne man naa ko. Ba buf tey wol. Sama mandat xaw ma fu muy yem. Waaye benn doomu aadama mënuma attaqué ci suuf ni damaa jaay suufam. Parce que soxlawuma ko. Parce que ñoom ni ñu ko amee noonu laa ko amee. Su ma leen ëppalewul, ëppalewul ma. Te man du ma weñ loxoy kenn di jël suufam. Mais sama suuf nungu ma ko def. Dëgg la nag, maay maire bi, waaye man toujours ci dëgg laay dox. Képp koo xam daal ñëw nga ni damaa bëgg këyit, muy nga moom suuf si wala nga joxe ko, kooku ñëw ni bëgg naa këyit, dinaa yebal commission domaniale ñu defal ma enquête. Te ca chef de village ba la ñuy dem, woo ñu ko séqal, ñu laaj ba xam kii suuf si mu joxe moom rek moo ko moom wala moomu ko, wala ay bokkam d'accord na ci. Bu ñëpp d'accordee, ñu délibéré, bu ñëpp d'accordul, ñu bàyyi. Te loolu fa lañ koy xam ci rapport bi commission domaniale bi andi, ñun ci la ñuy sukkandiku.
Sukkandiku pour liggéey.
Moo tax gaa ñi tiim ay këyit rek defe ne yaa toj dara bokkul. Mbir da ngay am xam-xam dem soog caa dem. Xam-xam bokkul ko njàng.
Da lay sonal.
Man ngaa jàng ba yëy këyit yi, bu la fekk ci mbedd dañ lay yeew.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag boo amee xam-xam bu ànd ak yar ak i teggin, foo xuus rek di nga jàll.
Loolu wér na moom.
Moo tax nan jàng yar ak i teggin ak nan la ñuy wax.
Loolu am na solo. Jërëjëf monsieur le maire ci leer yooyu, loolu tamit am na solo loolu. Mbokk yi, ñu leen fàttali ni ñu ngi entretien exclusif ak monsieur le maire. Déwénal la nuyu askan wi, balu leen ak, waaye tamit waxtaan ci actualité politique bi xew fii ci municipalité bu Thiénaba. Ñu ngi ci këram war a defal émission boobu muy am solo lool lool lool. Jërëjëf kon monsieur le maire, loolu tamit dañ ci ñëwaat waxtaan ci sa diggante ak président Macky Sall, parce que xam nañ ni sa xarit la, lépp lu muy def ci commune bi wala ci région de Thiès bokk na ci ñi muy tànn. La preuve, fan yii dinaa dégg naa ñi muy jox tracteur yi bokk na ci. Lan moo waral sa diggante ak président ba lépp lu muy def rek boole bokk ci, nga bokk ci ministre bi?
Waaw, président dëgg la, ñëpp wax nañ ni sama xarit la, waaye sama dëggu moo ko waral.
Xarit la moom lool. Ndeysaan, daa fu ngeen jaar kon.
Ndax ku ne xam na ni bi may jël commune bi tàngat na lool.
Dëgg la.
Dëgg la nag, 2012 ba léegi maa ngi ànd ak moom.
Dëgg la.
Waaye bi ñu demee 2014, jàppan na ni man warumaa nekk maire. Waaye loolu nag ay mbir la ci biir yoo xam ne dañ koy teggi. Waaye nag bi résultat bi dikkee, lépp leer na.
Dëgg la.
Ca la xamee ni nag man mii wax ak moom, lu ma ko mas a wax rek dëgg la.
Gaynde la.
Kon loolu maa ngi ko ciy gërëm bu baax, ndax nit ki nekk ak moom wan ko fulla, wan ko fayda, mais di doxal dëgg te mu xam ko, loolu moom yombul ci ay nit.
Dëgg la.
Mais sama diggante ak moom nag am na fu ma teg, am naa fu ma ko teg.
Dëgg la. Loolu yëpp nañ xam-xam la wax dëgg Yàlla.
Te incha Allah bi tànkam mi ngi fi, lépp lu mu bëgg ci réew mi lu koy doxal dinaa ci ànd ak moom.
Dëgg la.
Ñi wax ni sama xarit la it juumuñu.
Juróom.
Président sama xarit la, ndax li nga xam ne mooy dëgg ak nu ngoo liggéey, saa bu xëyee ci la nekk, man saa bu ma xëyee ci laa nekk.
Dëgg la.
Ndax commune bi yoruma ko rek di tuddoon ni commune laa yor, man damay liggéey, damay ñàkk. Li may defal askan wépp dama koy liggéey. Lépp loo xam ne jëm na ci commune bi nag, loo xam jëm na ci askan wi, dama koy delloo ci askan wi, waaye fab sama alal dolli wàcc.
Dëgg la.
Loolu moom ku ma xam ne loolu lay def. Loolu nag la ma président gën a jàppee. Dëgg la, tracteur yi nga wax nii, bokk naa ci département Thiès, ñaar ñi nga xam ne am nañ tracteur ci laa bokk. Waaye it du caaginu damaa nekk xaritu président moo tax mu jox ma ko. Ñoom dafa yor ay technicien, dafa am ay DRDR, yor ay SDDR.
D'accord.
Ñooñu ñooy xool ñi nga xam ne ñoo dàq bay ci département bi, ñu jox leen ko.
Ñu jox leen. Kon yow da ngaa bokk ci ñoom.
Te tracteur yi may ñu ko, dañ ñu ko jaay. Président subvention la def, la ca des ñun ñoo koy fay, mais ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm nag.
Ñu koy fay.
Ndax it nag yàgg nañ fi yàgg a bay, mais mësuñoo am tracteur. Waaye damaa xalaat ni kuy dem bay bay 120 hectares di ko bay ay fas ak i loxo, loola xewi na.
Loolu métti. Loolu métti.
Loolu nag yàgg naa koo wax, waaye bi nit ñi gisee émence yi fekk ma ci tool yi, xam na ni kii li muy wax du waxi kese.
Moom ci yoon.
Loolu moo tax nag ren mu tànn ci département Thiès, région bi nag ci lan bokk, parce que 14 régions yëpp am nañu, waaye dëkk région boo dem ak département boo dem, jàmbaar ya nga xam ni du caagi nut nag ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jox ñoo fa gën a nekk jàmbaar. Déedéet, dafa am loo xam day commencé, mais programme day continuer.
Waaw. Day continuer.
Bu continuer nag, yow mi nga xam dafa am koo dendal te muy baykat comme yow, waaw, Yàlla mën naa dogal programme bi dina ànd àgg ci yow. Waaye nag ci département Thiès bii nu nekk, xaw ma beneen département, mais ku fi yeewoo koo xam ne ëpp ma lu ma lay bay amul.
Surtout.
Loolu nag moo tax ñu tànn ma boole ci ñi ma jaay tracteur.
Ñu tànn la.
Mais tracteur yi nag ñëw ak seegul, waaye avant muy agsi nag, man bi ma demee ba mu wóor ma ni liggéey jot na te tracteur yi agseegul, damaa dem jënd sama tracteur.
Accès bi.
Ma tracteur laa jënd muy dem, mais man benn tracteur arrangé wu ma li may bay, benn tracteur mënu koo bay.
Waaw, loolu benn tracteur la la jox.
Waaw, benn tracteur laa am, parce que tracteur li ngay gis li muy bari bari, 14 régions yi ñoo ko bokk.
14 régions yi, département bu nekk dafa am ñun ci, am na département yoo xam ne am nañ 4, am nañ 5 ba 6, mais kenn ku ne benn nga am, benn nga am. Mais loolu nag ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu mën a daj baykat yépp, ndax nag mbayum gupp ak ay machine, ay fas day dem ba day xewi. Ginnaaw day xewi nag, luñ ci mën a am rek ci loo xam ni luy développé réew mi la, ñun ña nga ca.
Jërëjëf, am na solo. Loolu it am na solo bu baax a baax, ndax it wax dëgg Yàlla baykat moom doo ko mën a jàppale lu dul ay jumtukaay yu mën a liggéey rek, daanaka da koy daal di sonal. Jërëjëf monsieur le maire, di am mbégte loolu macha Allah ci leeral boobu. Bu ñëwaatee waxtaan ci li nga xamante ni bii mooy élection yi ñu jubal, muy yaakaar naa 2022 war na nekk élection municipale, bu nekk élection yoo xamante ni yow yaa fi nekk première maire, yow la fi Yàlla teg boobu ba léegi nag macha Allah nga ne fi di def li nga mën, da nga koy def, ñun ñi tamit ñu la ci jàppale bu baax a baax a baax. Waaye nag monsieur le maire, liggéey maire bi jafe na lool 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 lool, est-ce que mën nga ma ci wax lu dara?
Waaw, jërëjëf. Waaw, élection yi moom dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla àggale nañ ci. Du caaginu man rek maa fi ne, ndax bu doon sama benn carte bi man na maa bañ a falu maire, waaye ñi ma faral ma nekk maire ba tey ñoo fi nekk. Ñooñu nag ñu ngi fi, jóguñu fi. Xam nga léeg-léeg ñuy laaj ba xam naa ndax candidat nga wala doo candidat. Man du ma candidat, askan wi ñooy candidat. Parce que mel man rek su ma nee maay candidat te askan wi àndu ci, man na maa bañ a fal.
Waaw, du yomb.
Waaye nag askan wi nga xam ne ñoo ma fal, ñoom laay xaar ba nu àgg 2022 ba xam doy naa leen wala doyuma leen. Wala fi dafa wax ni, wala sax boroom xam-xam yi ñoo ko wax, ñu ne premier mandat say bokk ak say xarit ñoo lay fal ak ñi am ci yow yaakaar, mais sa deuxième mandat sa résultat moo lay fal. Kon askan wi ma falal, bu ñu gisee ni li ma doon def ak ñi ma ko àndal doy na leen, suñu laajaatee dañuy jox. Waaye su leen wóoree ni li ñu yaakaar ci man gisuñu ko, te gis nañ keneen koo xam ne jàpp na ni kii leen ëpp yaakaar, su boobaa dañ koy fal. Nit ñi kenn mënatu leen a nax. Moo tax moom fi ñu jëm nii nan ñaan Yàlla rek àgg ci ak jàmm, te Yàlla bàyyi ñu fi ba nu mën a demaat ci askan wi, laaj leen ba xam doy nañ leen wala doyuñu leen. Su boobaa lépp dina leer.
Loolu moom dëgg la. Jamono ji nag gars yi commencé nañ campagne, opposition bi fi nekk ñu ngi waxtaan ci nu ñu mën a coalition liggéey pour nag ñeneen dañu fi bëgg jëlee. Loolu it gëmuma ne dina yomb nag dëgg Yàlla, ndax it ku fi nekk depuis 2014 ba léegi jëlee fi mandat ba war naa jafe lool. Te ñoom jamono jii nag kenn ku ci nekk la nga mën a ko ci néew yaa ngi koy def, ñi ngay dugg ci zone nord bi liggéey, ñi ña ngay dem faneen ak faneen, kenn ku ne la nga am yaa ngi boole seen réew ki Dakar ngir bëgg a convaincre askan yi ba liñ bëgg dóoru 2022 ñu maanaam dañ leen ko mën a gañe mairie.
Waaw, xam nga am sa xantu oto ak sa tuuti gasoil di ko taal ci mbedd mi yomb na, waaye nit ñi moom dofuñu.
Kenn yomb na.
Te it nag ab jullit moom wala asgor saa boo ko ne asalaamaaleykum rek mu ne maaleykum salaam, foofu lan toll.
Loolu dëgg la.
Waaye nag mbir mi balaa leer dëgg, ñun nag du ñu bàkku, ndax Yàlla moo nu yor te Yàlla la nu yaakaar, te ndogal bu am Yàlla moo koy def. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla daal ma coalition Benno Bokk Yaakaar bi ma àndal, bu nu àggee 2022 Yàlla jox ñu ndam. Nit nag sañ naa dem ca làmb jay bàkku, waaye li gën a wóor mooy jóge ca làmb jay bàkku moo gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Moo tax ñun dañuy wàcce suñu bopp, ànd ak yar, ànd ak teggin, te ku nu woo ñu wuyu la nag. Waaye defe naa depuis 2014 ak tey, boo deman ci àll bi tey, ñu xool kan mooy ñëw ci ngénte yi, kan mooy ñëw ci dëj yi, kan mooy ñëw ci céet yi, kan mooy ñëw ci ndaw rabbin yi, kan mooy fekk nit ñi ci tool yi. Yaakaar naa ne benn équipe rek lan lay wax, muy coalition Benno Bokk Yaakaar. Suñ demee nag ba élection jub si, kenn ku ne sañ ngaa jóg dem dugg dëkk bi ni damaa soxla nangam, waaye joxe gi nag nit ñi la.
Dugg dëkk bi.
Kon nan xaar ba bis ba rek, nit ñi moom ñooy àtte. Yàlla dogal ànd ak dogal suñu borom, suñu yaakaar bañ a tas ci ñoom, waaye luñ diggaale ak ñoom it Yàlla bañ cee def benn nduxum boo xam ne ñu jéppi. Loolu daal la ñuy ñaan.
Dëgg la, ndax yaakaar yi tamit yow nag am na nit ñi amoon nañ ci confiance yow ba léegi, parce que maa ngi seetaan bi su président waroon ñëw Thiès,
Wax dëgg Yàlla def nga mobilisation bu am solo trop. Maa ngi ko seetaan ci daaw ci Dakar la mu fekk, mais dëgg Yàlla nit ñi wis na te nee nañ sax nag loolu waajoon ko, dañ ko wax ci guddi gi rek, suba gi la kaar yëpp ñëw, nit ñi dem. Est-ce que loolu tamit confiance boobu noonu nan nga def ba am ko ci askan bi?
Waaw, moom dama koy gërëmee responsable yi topp ci sama ginnaaw. Di si jiitu Adama Diop ak ñoom sëñ Mamor Seck ak xale yi nga xam ni ñoo ànd ak man, ñu ànd ak président Ibra Diagne bi nga xam ni moo jiite mouvement ànd falaat monsieur le maire. Man dama leen doon mobilisation bi jaru ñu ne ma nag nit ñi soo président day ñëw te waxoo leen ko, man noo yaakaar ni ci yow la. Ñoom ñu waxtaan, ñu ne kon nanu fexe ba responsable bu nekk andi juróom benn nit. Li ngay gis li muy bari bari, daanaka ñëpp responsable la, mais du ay militants yoo xam ne dañ leen lu luyee, déedéet, ay responsable ñoo ñëw. Dëkk bu nekk ñu seet quelques personnes jóge.
Responsable bu nekk ak lu topp sa ginnaaw.
Responsable bu nekk nag lu bon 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 xanaa am nga 100 nit wala 50 nit.
Yaa ngi napp gaa yi.
Kon moo tax ma ni bu nu demee ba bis ba lépp dina leer. Loolu nag il faut man gërëm ci responsable yi nga xam ñoo nekk sama ginnaaw, di leen gërëm bu baax, di leen sant, ndax kenn rek mënul dara. Bu doon man rek su ma jàppee mu suuf, ndax sama turandoo Maam Talla Seck, Momar Talla Seck, julli na ci jumaa yi Thiénaba, jàpp mbalaan mi, am keneen ku jàpp ca koñ ba mu suuf mu lànk, mu ne diw jàppal, diw jàppal, ñeenti koñ yi kenn ku ne jàpp benn, ñu yëkkati mbalaan mi tàll. Muy leen àdduna nii rek la, kenn mënul dara, waaye bu ñëpp jàppee rek lépp dox. Man noonu laay def ak ñoom, dama leen a nawloo, nekkuma meer rek di leen nëbbutu mbaa mu di leen làqutu wala may jaay maanaa ci ñoom. Damaa wàcce sama bopp ànd ak ñoom, kenn ku ci nekk luy sa soxla lu ma ca man ànd ca ak yow dinaa ko def, lu ma ca mënul dinaa ci ànd ak yow ba mu saafarawu. Loolu la ñuy àndi ak nit. Mais nekkum maire, maire ndomb ak tànk koo xam ne da ngay yor yetu buur wala nga yor yarub buur, ku la neex nga dóor ko, ku la neex nga karawaase ko, ku la woo du la jot. Man bindoowu ma noonu. Am na noo xam ne su ma ne bindoo woon ba nëgën nit ñi bàyyi nan ma bu yàgg. Nit ñi nag wax dëgg Yàlla Thiénaba ñëpp samay bokk la, ku nekk sa biir bokk nag Yàlla dogal la nga yor te ndomb ak tànk di nga am jafe-jafe, ndax la nga bëgg lépp ci nit ñi doo ko man parce que sa wërsëg du la ko may. Léeg-léeg bu nu xëyee ñu ne mais ana maire, ñu ne maire dafa sibbiru. Góor mi nga xam ne moom xam na ma danaa di dara jotu ko, daa yorul dara, fu mu mën a wuti xaalis jënd ki jox ma ko, parce que man li ma gën a rus mooy jàkkaarloo nit mu wax ma soxlaam te faju moom, kooku moom damay feebar. Kooku nag bu Yàlla dogalee nga nekk sa biir bokk nag, Yàlla dimbali na nga bindoo noonu, parce que nag dama ko tàmm. Xam nga temps yii ca ginnaaw waxal naa ne leen am na ñu may jéem a toppandoo, waaye léegi ñu bàyyi, ndax mbir ku koy def def te tàmmoo ko, bu yàggee di nga baax. Moo tax ni may joxee politicien bu ma ci jéem a topp, bu yàggee rek di nga xoox, ndax man laata maa nekk maire laa tàmm joxe, ndax dama ciy judd. Am na sunu mel maam bu ñuy wax Yoro Sadio Diagne, comme nawet nii bu masaa am, bu xiinee gaa ñi dañuy daw di ko dogale ak i parasol wala ay perméable. Ñu ne ko waaw góor gi, yow nii ñu lay gàttanu lu xew? Mu ne man Diagne ñaar fu ma taw tey ji mu tooy. Te booba konko moo fi nekk. Konko dégg ko ñëw ci moom ni ko yow réew mi xanaa yaa fi ëpp xaalis? Mu ne ko déedéet, ëpp ma fi xaalis bi. Mu ne ko waaw lu tax nga ne fu ma taw tey ji mu tooy? Mu ne rus na maa bàyyi sama xaalis ca kër ga nekk ca waar wa nit fekk ma fa gis ma soxlaam te faju ma ko, moo tax bu may dem dama yóbbaale xaalis.
Ndeysaan, man de dañu war a jàngale.
Kooku nag boo ko doonee ba pare nekk ci politique, ay politiciens di la jéem a toppandoo, yaakaar naa ne du sotti. Avant may nekk maire, am na ñoo xam ne buñ masaa dem ci xew dan may wax ni ma génne 5000 francs, ni ma ne saa waay ndax yor nga wecc 5000 francs laa la wax, mais kii wecc ko ci aw xew 5000 francs lu mu nar a joxe? Ma daal di génne 10 000 francs, ma ne ko am naa wecc, mu jox ma 5000, ma génne 10 000 francs jox Ne ko joxeel.
Jox ko dëgg la.
Gaa ñi coow lee bari rek, mais am na ñoo xam ne xam nañ ma bu baax.
Dóor na ko de. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaye nag lépp xéewal la rek, parce que ñun ñëpp ay bokk lañu, ñoo bokk dëkk, dara jëru fi ñaaw, jarul waxul dara wax ju ñaaw.
Sant ko Yàlla. Dëgg la. Wallaay.
Nan àndandoo rek, kenn ku ne luy sa wërsëg Yàlla dina la ko jox. Yàlla moom lépp lum ni lii la, kenn mënu ci dara.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Bis bu nee nii la it, kenn du ca man dara. Kon nan ko rafetal rek, lépp nekk benn.
Lu wér moo dàq.
En tout cas daal man jaaxaanaay lay tëdde, jàppalu ma kenn leen nit, lépp lu ma waay ma sa wax baal naa la ko ci xol bu sedd guy, ñu ànd nag jéem a liggéeyal Thiénaba.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Am na solo, jërëjëf monsieur le maire, am na solo lool lool, wax dëgg Yàlla rafet na. Te it njiit lay tamit ñi lay tëddee, wax dëgg Yàlla jaaxaanaay te foo toll it yaa ngi koy wax, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Di la laajaat tamit yenn question mooy que ni jamono ji fan nga toll ci sa wàllu liggéey ci politique jamono ji ak nawet bi ñuy dugg nii, wàllum mbay mi ñu ngi koy waaj, ak ci wàllum jeunesse bi surtout ñoom yee peut-être nawetaan bi dina am du am, fan nga toll ci ñoom ak ci wàllum waa kër docteur bi loolu leen di jàppale ci jëm ci wàllum médecin comme na nga ko defee woon ci ñoom.
Waaw, lu wàllu jëm ci wàllu nawet bi moom, waajal bi paasewul aw jiw. Jiw bi leen ci amal joxe na.
Joxe nañ ba pare.
Am na ñu ji, am na ñu xaar ndax pour mu tawaat.
Dëgg la.
Bu dee ci wàllu engrais, engrais bi ñëwagul. Bu dee ci wàllu jeunesse bi nag, ñi nga xaaraat ba xam yal na Yàlla dogal balan caa àgg, mbas mi jeex ba nu mën a dugg ci nawetaan yi.
Waaw.
Ndax ko xam nga daaw loolu mënu gàllankooran ba nawetaan amul.
Dëgg la, waaw.
Nawetaan nag bu amul, subvention moom du mën a nekk, ndax loolu moo ko tax a jóg.
Du mën a am, waaw.
Waaye subvention bi mu ngi tegee. Li jëm ci wàllu kër docteur pour jàppale leen, kenn ku nekk jot nga sa dotation. La ma doon génne, génnewaat naa lu ko ëpp pour man leen ko jox pour jàppale leen.
Jërëjëf, am na solo.
Xanaa leneen li ci des kay mooy xalaataat nan la ñuy mën a def pour lu jëm ci masque yi, lu jëm ci sel yi, pour jàppalewaat nit ñi pour ñëpp mën a aaru.
Waaw.
Loolu rek moo ci des, waaye fànn bu ci nekk lan ca war def nañ ko. Bu dee ci wàllu éducation, ñoom itam seen dotation na mu doon demee rek lay demee. En tout cas lépp loo xam ne daal sunu warugar la suñu diggante ak ñoom, lépp luñ ci man di leen ko def, incha allah.
Yaa ngi koy taxaw. Jërëjëf monsieur le maire, yaakaar naa ni ñu ngi lay jéggalu bu baax nag ci temps bi ñu jël ci yow. Leen fàttali ni ñi ngi ànd ak entretien exclusif monsieur le maire El Hadji Talla Diagne fii ci këram. Mu nekkoon entretien bu tëj bi moom lañ fi doon dalal, waxtaan ci moom ci lu bëree bëri, gis nañ ci leeral yu bëree bëri. Kon dañ lay bàyyi ndax comme temps baa ngi jeex, wax dëgg Yàlla ñu jël sa temps te jot amul. Bu ko defee rek nga tàggatoo sa kàddu yu mujj ak li nga bëgg a wax lépp ci askan bi, nga wax leen bu ko defee ñu dégg ko, bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Ba xanaa di dellu di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di santaat Baye Abdourahim Seck bu baax. Ndax ku ne miin na ci sama kàddu, ma ne 2014 bi may jël commune bi, ci 38 villages ak 23 hameaux, juróom-ñeenti dëkk ñoo ci aman courant.
Waaw. Moo ci amoon courant ci 38 villages.
2014 bi may jël, ci 38 villages ak 23 hameaux, juróom-ñeenti dëkk moo ci aman courant. Bi may dugg 2014, 2021, 21 dëkk moo ma dese. Kon li ma def bari. Waaye ren nag Baye Abdourahim dafa defaat loo xam ni, parce que bi état bi génnee ñaari dëkk muy Mbayeen ak Cooti, bi ma waxtaanee ak moom, Baye Abdou dafa wax ni mennum Cooti buñ ko naree def mu muñ, kon dëkk yi ci yépp nan ko dimbali defal ko courant. Ba tey ci suba Adama fekke na ko, juróom-ñetti dëkk yoo xam ne samp nañ poto yi lonk fii li courant bi tàkk rek moo des. Baye Abdou defal na ma ko
Macha Allah.
ci amagu fi 14 mois.
Dëgg la, wax dëgg Yàlla.
Ci biir 14, avant muy am 14 mois, parce que defe naa weer wii daaw ci la nekkan xalifa général.
Dëgg la.
Waaye ren bi tabaski yi jub si, juróom-ñetti dëkk ci kàddu Baye Abdou am naa ko yoo xam def nañ ko courant. Kon xam nga boo ko dee seet, 21 dëkk moo ma desal, juróom-ñett dugg na, kon lu ci desati 13.
Waaw, 13.
Te 13 yi am naa yaakaar ni ci kàddoom ñi ngi def ay pexe bala noo àgg élection yëpp naa ko raafal.
Ah, macha Allah.
Kon nag defe naa ni loolu yomb fi.
Loolu wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Moo tax ma ni du nu ndamu, waaye sañ na noo sant Yàlla, ndax lu ñu fi def benn doomu aadama mosu koo def.
Dëgg la, dëgg la. Loolu wér na.
Baye Abdou it ci 12 mois yi nga xam ni moom la fi ne, Ci wàllu courant, li mu fi def, benn xalifa général mosu koo def. Kon nag il faut ñu sant ko, gërëm ko, ndax tey ku taxaw këram tey, dëkk yi nga xam ni courant bi ñëw na, déglu seen kàddu yi, di ngeen ko seetaan. Kàddu yi rafet na, waaye kàddu yi dëgg la te bàyyeegul nag. Loolu nee naa leen am ñamali la, waaye li ma ànd ak moom ak njabootam di ko dox, bu sottee Thiénaba yëpp dina kontaan.
Dafa mel ni nag mu ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax.
Waaw, xam nga dëgg la, man mënuma lul bañ a jàpp ci liggéey bi, ndax doomam laa.
Dëgg la. Dëgg la, moom dëgg la.
Baye Abdou bi ñuy diggaale booba nekkuma maire, nekkul xalifa général. Baye Abdou waajuram lan ma tudde, loolu la ma jàppe.
Loolu ndeysaan, macha Allah.
Kon am naa yaakaar ni suñu séqee liggéey, liggéey ba du man lu dul rafet ca baax.
Dëgg la.
Ci wàllu feeraay xam ngeen ni directeur bi moom moo ma wol boppam daaw ni ma ñëwal sama bureau, ma ñëw bureau, mu yëkkati 27 employé jox ma, te loolu mos fee am. Ren mu woowaat ma, ma ñëw, mu jox ma 43.
43 yu
43 yoo xam yëpp doomi Thiénaba laa jël.
Ah, loolu macha Allah, am na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Kooku lu am solo la. Un an contrat, te su jeexee da koy yokkaat.
Dëgg la, waaw, kontaan
Loolu rek am na solo.
am na solo lool.
Waaye station bii rek doy na ndam.
Dëgg la.
Ku dëkk Thiénaba, boo masaa tëdd guddi amoo gasoil, yaa ngi jëm croisement Ngoundiane wala Kër Mor Ndiaye. Tey da ngay génn sa néeg, su la neexee sax nga sol sa traitement, dem gaare ci station bi, ñu solal la gasoil nga dem.
Loolu moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy bëgg dégg maa gis, mais maa ngi koy rafetlu lool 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 trop.
Avant station bi, mais poste bi foo daa jëlee xaalis Khombole wala Thiès, tey yaa ngi Thiénaba.
Macha Allah. Wallaay.
Ñun dañuy ñaan Yàlla bala nu fay jóge, lu doomu Sénégal di am ci ab dëkkam, Thiénaba dina ko am.
Macha Allah.
Loolu mooy sunu mission. Waa FEDEMA, am naa yaakaar ni sunu paree ak ñoom, Thiénaba dina gën a kontaan.
Macha Allah.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne neexu la wax ndax day nuru, parce que dafa am loo xam ne boo ko dee wax sax mën ngaa catu sa bopp.
Yéen a ngi koy dox daal, koy dox. Dëgg la.
Looloo tax ñun dañuy bàyyi rek ba résultat feeñ, ñu soog a avancé.
Ndeysaan.
Kon nanu bàyyi gars yi ñuy wax, ñun ñuy liggéey.
Yéen ngi liggéey ci suuf.
Cheikh Ibra Fall noonu na maa ngi bàyyi ba ëllëg ba Yàlla fay wax bàyyi jëf.
Bàyyi jëf.
Waaye ñun itam loolu la nekk ak askan wi, na gaa yi wax rek, ñun nañ jëf, nañ liggéey ci suuf rek.
Yéen ngi liggéey ci suuf. Macha Allah, am na solo jërëjëf.
Kon dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mais nag mënuma daane te bari lu ma nuyoo Adama Diop, mooy sama directeur de cabinet. Ñu bokk coalition Benno Bokk Yaakaar, moom mu nekkal fi PS. Waaye moom mënoo xàmmee ni Adama dafa yor couleuru PS.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Xam nga Adama lu mu yor? Couleuru ngor. Xam nga politique ay gor rek ñoo ko mën a séq.
Dëgg la.
Mais koo xam ni da ngay santaas di wax lu la neex, sa politique du yàgg.
Dëgg la.
Mais moom am naa yaakaar ni lu mu amul ci politique tey bu subaa dina ko am, ndax jikkoom may na ko ko, yaram may na ko ko, xam-xamam may na ko, mais tegginam may na ko.
Dëgg la. Dëgg la. Am na solo.
Gis nga loo jàng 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 te amoo yar amit te amooy teggin, doo dem fenn.
Mooy lépp de, dëgg Yàlla yar la.
Te gaa ñi nag nee nañu nan fi jëlee mag ñi, waaye
Man de li ñu xam la xale yi xamuñu.
yaakaar naa ne buut bu sax man ngaa fexe ba déjjati ko de, waaye ay pexe koy déjjati. Waaye nii ñuy doxale jëlewu fi mag ñi de. Mag ñi sonn nañu, mais danoo gisagul gune bu am yar ak i teggin boo xam wóolu nañ ko. Mais li ñu def ni metti na.
Wallaay ndeysaan.
Yow guddi ak bëccëg yaa ngi ci soxlay nit ñi, te 4 heures du matin du la fekk ci lal. Ñun politique bii yàqalul dara suñu jaamu Yàlla. Moo tax ku ñuy xool ci tànki politicien, mais da ngay daanu.
Loolu lañ fa gis.
Ñun yaram mag ñi lañu yor.
Dëgg la.
Moo tax en tout cas daal man daal yéenewuma leen lu bon, waaye bu ma sañan duñ ñu yéene lu bon.
Dëgg la.
Dañuy topp ci raay rek di wut li ñu bëgg ba keroog leen ko Yàlla yi jox wala mu xañ leen ko. Waaye nanu bàyyi xaste yi, di bàyyi tuumaatal yi. Waaye am na ñoo xam sax dañoo jéggi dayoo, jéggi nan dayoo, waaye ko def gis ko.
Junj nag doy na borom xel. Am na ñoo xam ne jéggi nañ dayoo parce que yaakaar na loola moo leen mën a may commune bi, waaye mënu leen a may commune bi. Ñun ay maganu yar te dañoo am ngërëmul waajur, moo tax lu waay di jëm ci ñun rek Yàlla nay jàmm, loolu la ñuy ñaan, waaye ci yëpp amul solo.
Yëpp amul solo.
En tout cas nag sëñ Mame Mor Seck maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm, ndax doomu Sëriñ Thiénaba la, waaye moom moo guddi ak bëccëg mi ngi ci terrain bi, lu mu am da koy jox. Ngir lan? Ngir bëgg sama sax. Boo waxee mu ni da nga bokk ci ñoom te nga sagal ma. Mame Mor bi may jël si sama kër booba Thiénaba tàng na jël, booba metti wat na, waaye ba ma ñëwee ànd ak ñoom Adama, lu nu bëgg lépp am na ko. Si yow booba sax ma ne moom Adama ñoo ñëwoon, parce que booba jaaxle na ma, te man booba jël naa di bàyyi politique parce que li ma dajan ci ginnaaw xalaatuma woon pour dajaat ko. Mais nag ñoom ñoo ma bàyyiwul, waaye ñoom suñ ma bàyyi woon ba nëgë ni man dem naa noppalu ji, dem ci sama liggéey, parce que li ma doon am ba ma nekkul maire ba fii nu toll nii, su ma deman ba nekkatuma maire, man ci lay gën a am afiya pour man koo am. 2007 comme tabaski nii, tabaski gi barki démb la woon, muy àllarba. 2007 dama toog ba ni ginnaaw suba la tabaski, Ibra ñoom a ngi nii, booba gaa ñi coow nii, bon man rek maa fi am 4x4, maa ko jënd ci sama xaalis 2007, 60 millions laa def ci sama sac, ànd ak Ousseynou sama taaw mu di ma dawal. 4 heures du matin bi ma koy joxe 60 millions yi jeex. Ñoom ñii dañoo jàpp ne damay yàq. Am na ci ñoo xam sax daanaka booba lañ commencé dem jàngi métier, nu noo dem tool, waaye may leen li ma Yàlla jox dama koy delloo ci askan wi, mais du ma ko denc.
Ñu fa doon liggéey. Est-ce que
Loolu nag politicien bu ko ñime moo yombul.
ah daa yomb.
Moo tax ma ne gaañ ñi li ñuy def ni dañuy jéem a toppandoo di dem def ay leget 2000 francs ak 20 000 francs, xam nga yooyu yorulum réew.
Dëgg la, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla ñu.
Bon, ba nu demee ba nu jàpp ne financement yi dina am, bari na ñoo xam noonu financement yi ci ñoom lay jaar, waaye segub 50 millions même na man rek maa ko mën a ci commune Thiénaba. Teet leer na,
Waaw.
ñi ci ëpp jot nañ seen xaalis, ñeneen ñi ci des xam nga banque nag moom dafa am ay tig-tagi boppam.
Waaw.
Bu tabaski jotee loo jox jigéen ñi dañ koy daal di taal te dañ koy fay te bëgguñu leen a sonal. Moo tax bu tabaski gi jàllee financement yi day commencé waat, ku déposé woon di nga am, même xale yu góor yi.
Waaw. Loolu am na solo moom.
Station bi ñi fi liggéey ñëpp doomi Thiénaba la, kenn ngi nii.
Waaw, romb naa ko ba tey.
Kon am na loo xam ne bu ko nit dee def pour askanam, jéem koo encouragé te am loo bëgg, am looy wut ba kere la ko Yàlla yi jox moo gën, mais waroo koo critiquer.
Dëgg la, dëgg la.
Man ngaa bañ a d'accord sax, mais man ngaa bañ a xaste, man ngaa bañ a saaga. Politique du wax bu bon, du xaste, du saaga.
Bokk ci. Loolu moom wér na moom.
Moo tax may ñaan sama mbokk politiciens yi nanu ànd ak dal tey wut ci ngor. Man benn doomu aadama mësta dégg ma jël micro xas nit mbaa ma saaga
Dëgg la.
ba Yàlla jox ma dara, te loolu ci la ñuy continuer.
Dëgg la.
Mais kenn ku nekk sa xelam bopp ngay doxee.
Loolu am na moom.
Xale it maa ngi leen di sant, responsable bu baax, di leen gërëm, ak jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Mais gis nga jigéen ñi bu élection jotee da ngay dem ba yërëm leen.
Ndeysaan.
Kenn ku ci nekk day ub këram. Am na ci ñoo xam sax dañu yar doom yu ñu nàmpal, mais biberon la ñuy wut ngir am yéene pour commune bi dox. Loolu lépp du man lañu bëgg, commune Thiénaba lañu bëgg, parce que kenn du yor sa alal di ko sàggane.
Dëgg la. Wér na.
Kon jigéen ñi maa ngi leen di sant bu baax, aussi di leen gërëm comme ni ma sant ndaw yi. Damay wax ni 38 villages ak 23 hameaux yi muy 61 villages, dëkk bu nekk am naa fa représentant, mais kenn ku nekk la la war yaa ngi koy def. Loolu nag yombul, loolu yombul. Kon gaa ñi daal li ma man rek mooy comme damay tëj te dana wax ni wax bu baree léeg-léeg nga wax sax loo bëggut a wax.
Dëgg la, dëgg la.
Kon dama koy tënk foofu, waaye di dellu santaat président Macky Sall bu baax, aussi di ko gërëm ci taxawaayam ci réew mi.
Dëgg la.
Gis nga man nit laa koo xam neexumaa àndal. Gis nga lu ma la bëgg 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 te li la war defoo ko, damay ber sama yoonu bopp.
Seeti li ma doy ma dem, mais président li muy def doy na ma te wóolu naa ko. Looloo tax ma ànd ak moom ak ñi ma àndal. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ko encouragé, di ko wax ni fu téeméer waxee junne ngi noppi, bu jëf jotee dinañ jëf, incha Allah bi loolooy am. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di sant sama gars yi fi teew, di leen gërëm vraiment ci taxawaay yi, di sant aussi Daour TV ak presse bi fi daje yëpp. Aussi mooy li ma wax léegi rek, man ngay wax wax ju bari ba nga débordé, ba wax loo wër ta wax loo xam sax gënalu la, mais jamono bi moo ko laaj, mais moom da nga ko daal diddiwaat. Loolu it maa ngi koy ñaan ñëpp aussi, di leen sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën leen a jàppale. Kon daal foofu laay tëjee waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf monsieur le maire, yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo lool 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 lool. Mbokk yi, ñu leen fàttali ñu doon entretien exclusif fii ci kër monsieur le maire, entretien boo xamante ni ñu ngi ko def ak moom, mu waxtaan ci lu bëree bëri bëri. Nuyu na askan wi, jaajëfal na ñëpp, waaye nag nuyu na président Macky Sall ci taxawaay yi mu am ci seen diggante, waaye liggéeyam nag la tax moo ko tax mu jàppe ko. Loolu ba tax na jàmm jamono fu nekk ñoom ñaar ñi ngi ànd di liggéey. Liggéey sant na it, gërëm na Baye Serigne Abdourahim Seck ci taxawaay bi mu am ci moom. Dëgg Yàlla moom sant na ko, gërëm na ko. Ginnaaw mbokk gi tamit, waaye jàppale na ko ci liggéey bi nga xamante ni bii saa yu taxawee rek pour bëgg koo jëmmal, bëgg koo taxawal ci village yi nekk ci dëkk bi ak lu mel ni moom ma nga taxaw jàppale ko ci. Ñun àndal ci liggéey bi itam, ñoom Adama Diop ak ñeneen ñu mel ni ñoom ci liggéey bi, sant na leen, gërëm na leen, ndax it wax dëgg Yàlla kilifa bu ànd ak moom da nga koy taxaw ci jamono ju mu gën a lépp lu mu laaj pour nga taxaw ko pour mën ko aar yiir ko da nga koy def. Loolu ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax moom Alaaji Adama ak ñu ànd ñoom. Dañ ko jaajëfal bu baax a baax a baax mbokk internet di Daour TV, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje incha Allah ci jeneen i jamono. Ñàkkul ni xam naa balaa fii ci kanam bu gën a néew rek incha Allah danañ ci taxawaat lu waaj élection yi, gën cee mën a waxtaan ba gën cee indil ay leeral. Wax na leen Daour TV fépp fu xam-xam ne, fépp loo xam te bi day jëriñ gox bi, commune bi ak lu mel ni moom, dinañ fa dem taxaw wax ak ñoom, jéem a liggéey ci loo xamante ni bii askan bépp nañ ci gis seen njëriñ. Ba tax na moom bi nga xamante ni dëgg Yàlla depuis 2014 moom la fi Yàlla teg, lépp lu fi def it dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Li mu wax sànq, village yi soxla nañ courant te moo ngi ciy taxaw, te nee na am na yéene ni bala ñooy jëm ci élection yi village yi nekk ci commune bi yëpp dinañ ko am, te loolu incha Allah ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw ko ci, dimbali ko ci balaa boobu lépp àgg ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, dañuy joxante dig daje incha Allah ci beneen jamono incha Allah rabbi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.